Ahmadou Bamba. Amul kenn koo xam ne da ngay ëmbati di wasit di amati ku mel ni Cheikh Ahmadou Khadim. Mënut fi am ku baax nag, mën nga ko am, waaye ku mel ni Sëñ Tuubaa moom hors série la moom. Kooku moom benn marque la woon, Soxna Jaara jël na ko, amatul beneen. Moo tax yow ma xiyaam buñ fa demee, yeneen ci yëpp suñ borom dekkil leen, sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci Madinatul Munawwara, Sëñ Tuubaa dina ko jàngal ci Mimiya. Nee na gaa yi nga xam ne dañoo tiit ci seen bopp, dañuy daw wutali yonent Yàlla Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Isa, Moussa, Daawuda, Suleymaan, Zakariya, Ilyasa, Ilyasao, ñoo ñëpp gaa yi daw wutali leen, ñu naan leen suñu bopp lañu tal. Ñu dekki leen ci Yàlla Muhammad ci Madinatul Munawwara, saxaaba ya dar ko, ñu tiimal ko li waale xamdi, mu waaxoog jaag ndaagam la jekk la wutali penc ma. Da ree mu ñam mu leer ma, wa daxkuhu yajlu zala ka shurujin fi zulami. Nga xool ko muy dox ak xar kanam gu rafet ka, wa wajhuhu mudawwaru kaamil uzni adaaju. Ndax gis ko melo ya mu waaxu wutali penc moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, du dox di yëbëx yëbëxi, du dox di fëtëx fëtëxi. Walam yakun muttahama, walam yakun mukazzala, bal faaqa kulla man zama min muntamin lu aadami, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan shawara. Mu waaxu wutali penc ma, ba mu demee jana borom subhanahu wa taala ne allahu akbar, Jibril roof ko loxoom ci mbaggum ndey jooram ne ko xif yaa Muhammad, jógal, tey du bésub julli, ñaanal rek suñ borom daal di lay jox. Xanaa suñ borom moo la waxoon ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa. Mu commencé bëgg a dagaanal gaa yi, suñu waa ji ne cëpp daal di koy wër taxaw ci kanamam ne groupe ci wetam ne ko Ahmadu, fàttalikul ba ñu nekkee ca àdduna, man maa ne woon antal karimu, ñëpp d'accord ne yaa fi gën a tedd. Ma ne la ana xadimu, maa lay liggéeyal mu yàgg lool. Ma dem ci géej gi, dem naa Conakry, dem naa Lambaréné, dem naa Mayomba, dem Kutumi, dem Dahomey, dem Bafali, dem Matadi, jaar fu nekk, daal di ñibbisi 8 at yu manqué 3 weer. Looloo doyut, ma laxasuwaat dem Gànnaar 5 at, jóge fa ñëw ci leen Jolof ba mujjee si Njaaréem. Raamu masiri la del Jurbel, raamu masiri ba ma koy wax ca wëy wa, gaa yi delloo si ma Jurbel. Waxoon naa leen ne fan sayru mawtun, fàttalikul yow Muhammad ne keroog boobu noonu ak yooyu yëpp ma boole ko 35 ans maa ngi ko dund def ko ci sa liggéey, ndax ne woon na anal xadimu liggéeyal ko yow ma ci loolu ma boole ko ci tagg, ndax dëgër dëgëral mu dimu fii ko sanaay. Kon nag ana lan moo def lan moo xoon ci àdduna nga delloo si ma, ndax yaa ma ne woon waxu ba lii xayran wala shafaa bi man ahabahum wahum jamaa. Cheikh Xadim nag yonent bi ne ko ramul gaa yi, ndax moo ko ne woon jox naa la ramm gi, mu ne wa hëbali xayran wala shafaa. Yàllaa ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ne ram, moo ma jox ak ramm bi ñu ko joxoon bi man ahabahum ci biir gaa yi ko bëggoon, waxum te ñoom ñoo ko bëgg ñëpp jamaa am mbooloo leen. Xam nga Sëñ Tuubaa li mu yor ñu bëree ko bëggoon, kuñ ko jox woon la njëg gi mu nga daal di daw. Xam nga gaa yi seen rendez-vous njëkk yi nekkul léegi de, ba ñuy daw mooy ba leen Yàlla di présenté li ñu war a liggéeyal yeneen bi bu ci nekk buñ fa xoolee ba war a ràngoo garaatu Xaadimu Rasuul ak liggéey boobu la koy wane ak nag li ñu cay teg, kuñ ko war da ngaa daw. Xoolal ba mu wax ak mag ñi ca jaaree, ba mu wax ak mag ñi ca Mbàkke Baari, daf mel ne ca fajar ga, fajar samedi ga di 18 safar, mu war a gën daje gaa yi jeewal, dafa ne leen suñu morom daf fee indi yéen boo xam ne kum ko mos a jox mosoo koo yëkkati ba mu paas dëkkoom, te man ak mu rëy damaa fas yéene na ko dam pul ba ñëpp seen ko. Sëñ Moussa Ka ne ko yéen ba ñeneen xutb yi ak abdaal ya te ak biñ ko moo ko fa raw gaaya suñ gëñ di wuy te tawatul balaaya suurat Awaan la am ci aaya. Moo tax sëriñ si naaqis la ñu naaqis mooy ko matut bambaay kaamil ba kaamil mooy ko mat mu yëpp suq lañu bambaay kaamil. Man shakka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib ba abi tafarrubi. Sëñ Moussa Ka wax na ko noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba ni la wut ak civil keroog fa yor ba. Sëñ Tuubaa noobul la koo xam ne ñu ko wër yëpp ay garmi lañu, mu nekk arab bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëriñ ci ndey di sëriñ ci bàyyi, bu ko neexoon toog rek di laaj addiya, waaye amul ci loolu, dafa engagé dem xeexal Yàlla, xeexal Yonent bi, libéré islam, libéré jullit yëpp. Ak fakka kab la ak bak fa fab la ko dur wala wala ko jëre ndax ginnaaw géej gi yëpp fi mu toll ñëpp libre nañ, fu la neex peetu fu.
La nekk takk say la, fu la neex takk say rajo, fu la neex wax te kenn du la doon ndax loolu Sëñ Tuubaa nañ ko gërëmee Ahmadu, nañ ko gërëmee Sëriñ Tuubaa. Moo ne xat fakk kab la dajji naa jëndi. Xoolal fi mu ne xat fakk kab la ak ba muy dem ñu jéng ko ci saxaar gi, mu wax rabbi ëpp asri, yow Yàlla dajjil samay jéng. Moom Sëriñ Tuubaa Yàlla la wax na ko dajjil ay jéngam, moom mu dajjil ñu suñuy jéng. Ñu jéng ko bu mënta yëngatu, tëj ko ci kaso, mu am ko ñetti guddi lekkut naanu. Sëñ Moussa Ka ne keroog Sëriñ Tuubaa mënta sujud ndax ay tartar, mënta sujud ndax ay tartar. Terewul mu jàpp mu tari fa Baqara ak Naas, julli fa ñaari rakka. Suñ borom daal di yaatal néeg ba. Wax nañ ne soo xoolee Sëriñ Tuubaa nee na ci jawaab Abdou Mahfouz, nee na néeg bi bi ma ci tàbbee, bi ma tegee sama tànk ndeyjoor teg sama tànk càmmoñ, ba ràbb gi ma njëkk a jam dafa jam ba far, ñuy xool ndax dinaa arrière, ma teg beneen bi mu fekk beneen ràbb jam ba jàpp. Nee na ma jàll, ñu tëj bunt bi. Kaso boobu mu ngi Camp Dial Diop ji Dakar, bu fa dem ba tey da ko gis. Nee na ñu tëj bunt bi. Nee na lu ma gaaw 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 gaaw, suñ borom yebal na Jibril ne ko demal yërlul ma xolam, ku ne of rek ma rëcc li ma ko joxoon. Nee na bi Jibril di ñëw ak lu ma gaaw gaaw, mu ma fekk ca xam dawu suuf wa ridwaan, mu ma fekk maa ngi sant Yàlla, maa ngi gërëm Yàlla, maa ngi delloo di yaakaar borom subhanahu wa taala, sama xol dara ci luy jàmbat nekk. Nga xool kasa Ndakaaru ñetti fan ko sëriñ bi def, du dara loo xam ne luñ ko jox la, ñu daal di koy jëlee, daal di koy jàmbat. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na keroog yow ma ne fi Yàlla, man moom samay gaay dañuy neex a xàmmee, ndax koo ca xool rek kanam nga day leer. Te jàngkati xasida yi fii mu toll, ku ci nekk ci xasida bi durus te dëggal leer googa da nga koy am. Jigéen ñi nag ñoo koy xam, te jigéen ñi duñu xam lu tax ñu topp la. Da ngay nekk, bul foog ne li nga mën a daaj la de, bul foog ne li nga mën a kuréel, bul foog ne sa baat a neex, bul foog ne li nga mën a waxtaan la. Leeru xasida gi lañ lay toppee. Buñ ko këppee ñàkk nga kat, dañuy xooli keneen, dañuy xooli keneen. Xanaa xamoo ne xale yu jigéen yi star yi leen gën a nit Yàlla yi. Star yi kii kiris solo tubéy bi di wadd, nga xam ne janax sax mënu koo jàpp, lu ko dàq jot ko, lu mu dàq du ko jot, moom kooku moo leen gënal. Waaye yow leer bi nga am nag moo leen di xiir ci yow, ñu di la topp. Buñ fexee ba nga ñàkk ko, bàyyi nañ la xoole leneen. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi nag, jàng bi ñu koy jàng boole ko di jàng alquran, moo tax sama gars yi buñ demee ci penc ma dañ leen di xàmmee, seen kanam yi dañuy leer leer taw. Wujuhu lazina, wujuhu lazi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu su'adaa tabyadu. Gaa yi nga xam ne dañ maa bëgg, boo demee yawmal qiyaam seen kanam yi dañuy weex tàll. Keroog kañ? Keroog ba nga xam ne gaa yi gëm Yàlla seen kanam noonu rek la war a mel, mooy wujuhum yawma idin musfiratun daahikatun wa mustabsiratun. Keroog gaa yooyu dañuy bëgg, gaa yooyu dañuy kontaan, gaa yooyu nag mooy gaa yi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa nee na seen xar kanam bi day weex tàll. Moo tax xasida yi dañoo mën ñett ñi, ñett ñi xasida yi leen mën ci ñun: Cheikhu tarbiya, cheikhu taalim, cheikhu tarqiya. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi leen féetee kaw. Kitaabati faaqat shuyuuxu tarbiya wa kullu xayrin wa shuyuuxu tarqiya. Xam nga sax waxuma cheikhu tarbiya, waxuma cheikhu tarqiya, xam nga lan laay wax? Wa kullu xayrin, wa kullu xayrin. Bayit bi naa ci tekki loolu rek. Képp ku baax rek, lépp lu baax, Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi la. Képp ku baax, lépp lu baax, xasida yi la gën. Kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya wa kullu xayrin wa shuyuuxu tarqiya. Wax naa la woon bayit bi ma lay wax ci Nuuru Daarayni, mooy bayit bi Sëriñ Tuubaa naan: waj'al kitaabati ka kulli mursalin yaa man wahabta li ujura rusuli. Sama xasida yii na nga ko def mu mel ni ab yeneen ci sama gaay, yow mi nga xam ne yow suñu borom yaa ma may yoolab yeneen. Moo tax xasida da nga koy jàng ba mu yàgg nga am maqaamaat rijaalu waax te doo ko yëg. Sëñ Tuubaa toog na bés ba mu yàgg mu ne: waaw, kii doxal ko maqaamu mu rëy nii ci sama kër gi, kooku kan la? Ñu ne ko Mbàkke de kii diw sàngam la. Mu woo ko pour mu ñëw, mu ne ko: waaw, ana ban wirdu ngay jàng wala nooy jëfandikoo? Mu ne ko: man de jànguma dara, wirduwuma dara, xasida si njiit rek laa ko. Mu ne ko: damay faral di def fu may demee ci fii Yàlla ya dajeeg yow. Mu xam nga si njiit yi mbooleem tur wuyu musale tey ñot bi Sëñ Tuubaa da ko cee dugal. Lépp luy musale tey ñot bi Sëñ Tuubaa da ko cee dugal.
Man jalbu naa ko lu yàgg a yàgg. Léeg-léeg ma toog benn mag ne ma nangam si ndiidi, nangam si ndiidi. Moom mujj dañ maa jox bayit bu nekk turu Yàlla wam àndal, turu Yàlla wam tollool ak la muy jëriñ fii, lenn ci la muy jëriñ ci àdduna. Commencé ko Yàlla bi Mustafa ba alayhi salli wa sallim daiman abada. Bayit bu ci nekk mën naa ne la boole ko turu Yàlla bii, xalal ko nangam, def ko nangam, lii lay jëriñ te boo ko jar boo ko gis. Si ndiidi ku dox sax doxu ci nekk doxu rab sax si ndiidi da koy faj. Kon Sëñ Tuubaa xasidaam yi foo ko natt wees na ko. Moo tax mu ne jazabanil xattu maqaamaat rijaal wali sawaasayri rijaala wal majaal. Maqaama rijaalu baax yi, Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi daf leen di xëcc, da leen di ñoddi. Nga xam ne loolu xasida yi yemut ci. Yahtazu arsa rabbina al azim min xalami ihtizaatu fi taxzim. Nee na sama xasida yi buñ koy jàng waxuma nit ñi kese, waaye arab sax dafay jaayu jaayu makkal sama xasida yi ñuy jàng. Kon buñ yaakaar ne ñun rek ñooy jaayu ci xasida yi buñ koy jàng. Sëñ Tuubaa ne hëjal xasaayida xuluubal xamalaat, gaa yi nga xam ne dañoo yenu arab, xasida yi dañ leen di jaay. Yonent yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan juróom-ñaar, sama xasida yi dañuy yëngal seen xol. Yemut ci loolu, nee na sama xalima su ma ko bindee arab dafay jaay fekk ma koy teg. Iza katabtu ahtaza arsul baaqi wa sabaxat malaikatu baaqi. Wax na ko ñetti yoon, wax na arsul baaqi, wax na arsullaahi. Nga xam ne xasida yi yemut ci loolu. Sëñ Tuubaa nee na bi ma ci gën a neex nag, ndax damaa yaakaar ne bokk naa ci, waaye nag xool ko ak gis ko dafa wuute. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Lahab xool na ko waaye gisu ko, Abu Jahl xool na ko waaye gisu ko. Waaye nag damay ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi mu may ñu xool xasida yi ci gis ko. Ndax Sëñ Tuubaa nee na sahidtu iyaanan anna al mawlaaya wahdahu bi xatti yuri man yabtagi hadiyahu. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi képp ku ko suñ boromoon rek namm nga, namm na nga jóg. Képp ku gis xasida yi rek nee na Sëñ Tuubaa nee na suñ borom daa bëgg nga jóg. Yuri ba xat yi dafay woon sama mbind mi man yabtagi hadiyahu, képp koo xam ne bëgg na rek mu jubbanti, ku Yàlla xemem sa njub rek kooku lay jàngaloo xasida yi. Te xasida yi Sëñ Tuubaa nee na fuñ koy jàngee bànneex a fa mën a def, topp lu la neex, waaye seytaane moom bu ko fa kenn dugal. Ndax xasida yi boo commencé moo xam boo ci mën di dal, seytaane moom jël na waxam moom. Fi mu toll fii moom xaw ma feneen, waaye fii moom tey moom du fi jege, moom du fi am jàmm moom. Ndax nee na moom sama xasida yi fuñ koy jàngee seytaane day sëmpu xelam ba fu ko du déggati. Seytaane noppam moo ànd, moo attanu dégg xasida yi, noppam attanu ko, xolam mënu ko dëkk. Da ngay nekk foofu min sharri waswaasil xannaas, mu toog di la xaar di ñu kër, waaye boo commencé xasida yi rek mu daal di daw. Ibliisu farra shaakiya ila siwaaya baakiya. Amul foofu nee na haraba min kitaabati sheytaanu maa al ida wa jundu sultaan. Soldat yi, buur yi ak seytaane, maanaam buur boo xam ne seytaane mën na ko, ak soldat boo xam ne seytaane lay liggéeyal, ak noon boo xam ne Yàlla neexu ko. Nee na ñooñu ñëpp dañuy daw sama xasida yi. Moo tax man su ma toogee ñu commencé di jàng xasida, ñëpp jóg ñibbi, damay tiit ci moom. Dama naan baa bokk te gaa yi xam nga jàng da lay dugal ci lu kenn xamul. Dama naan waaw kii moom mënta déglu xasida yi, fa la ngay nelaw. Ma ne waaw kii moom mbaa du yee. Waaw xam nga xel moom moo doy waar rek, xel moom moo doy waar rek. Waaw su fekkee ne moom ñeent yi moom mënuñ ko dégg, buñ koy déglu da ngay daw wala nga nelaw wala nga def ci leneen, samp saw xel ba foo mën a yem, ñu commencé nga ñibbi. Ah sama jàngoon bayit ba dama ko tey sax di dama naan waaw mbaa du yee, dama ko tey. Danga dégg it ma leeral ko, murid yi dañuy sëgg ci seen xasida yi, ñu naan leen da ngeen a bàyyi alquran, ndax am alquran Sëñ Tuubaa sos nañu ci ku ci nekk ci li jëm ca war a jàng, ci ku mokkal ku mokkal, ñun ñëpp ko xam li nga ca war a def. Waaye Sëñ Tuubaa moo ñu wax ne xatti haada xatul quran wa lisaanul arabi wa manaafiu dunya wal axira. Sama mbind mi alquran la, xasida yi alquran, alquran la sëriñ bi jël par aaya di ko faraa, par isib di ko faraa, par saar di ko faraa. Yaakaar naa boo jàngee Taysiir balaa nga koo jeexal da nga commencé Baqara ba Naas. Taysiirul Asiir nga commencé Baqara ba Naas. Boo xoolee Xasida yi da nga ciy gis par aaya alquran. Laysal birru aaya la ko tàmbalee. Inna Allaha maana mu ngi ci biir téere bi, ñu koy jàng ci bunt yi ahbabtu. Kon yooyu yëpp kon xasida yi alquran la. Yaakaar naa ne kenn ku ci nekk xam na ne ndax nag fi mu la mën a yóbbu ci miir ak man bi soow mënu la faa yóbbu. Ndax fi mu la mën a yóbbu ci miir ak man bi soow mënu la faa yóbbu. Moo tax Sëñ Musaa Ka nee na ko sa téere xasida yi boo ci law ko maxfuus borom kun di la gàggan ji Mbàkke yaa fees. Sëriñ Bàmba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen déglu mbindam mi borom ma arab maas. Moo tax xasida yi moo mat a déglu. Kum ne toq ci sa nopp nga déglu ko mu egg ci sa xol, yow texe nga àdduna ak àllaaxira. Dinaay wax ne Sëñ Tuubaa bu ne nuuru daara yi nii barzaq lay wax ak yawmal xiyaam. Sëñ Tuubaa lu muy wax da koy leeral. Nuuru daara yi Sëñ Tuubaa la yóbbu dara àdduna ak balatu dunya illa ya xam ko fi toxa dama ko jaay soxla woon bu ko soxla woon am lu ne dañ, waaye ku fàttali ku keneen ku di so ku daan sol mbubb mu amul poos ku dul Sëriñ Tuubaa. Kan moom fàttali ku keneen ku daa gas xaalis di ko suul di yori bant di ko fëlam ku dul Sëriñ Tuubaa? Kan moo fàttali ko ku mel noonu? Moo tax xasidaam yi képp ku muy toq ci sa nopp am nga saadatu daare. Ndax ne al ilmu wal manaafi'u dunya liya, xam-xam ak njëriñu àdduna man maa ko yor, man maa ko yor. Kon nag bu ñu dara fukk, bu ñu dara yóbbu, lépp lu ñu bëgg mu ngi ci loxoy sëriñ, lépp lu ñu bëgg mu ngi ci loxoy sëriñ bi. Soo ko waxee rek ñu foog ne dañoo bàyyi Yàlla ak yonentam jiit. Nga xam réew mi am na ku ko jiite, waaye boo ko soxla woon tey da nga dem ci maire bi wala gouverneur bu ko fi nekkal wala chef de quartier ba nga egg ca moom. Kon yoonu sëriñ bi noonu la demee. Sëriñ Tuubaa suñ borom moo ko jox li mu yor, moo ko jox li mu yor. Te képp koo xam ne bëgg nga ci suñu borom jamono ji ñu toll nii te jaaroo ci Sëriñ Tuubaa, doo amul kontaan, doo amul mbégte. Sëñ xuree sëñ xuree si ñett mi dëkk kaw la ba mu koy wax teyete ko ba mu jikkee ne neexul ba neexul, waaye fii ñu toll nii ci seen kër baa nga Tuubaa, Sëriñ Tuubaa muy coupé di tax Yàlla ñu taal bañ ne nañ ñi rek moom sëriñ bi. Xoolal day nekk Sëriñ Tuubaa jàmbaar bi mel ni Cheikh Ibrahima. Fi may tëjee mooy kennal gi ñu ko war a kennal, jox ko suñu lépp ba lu ñu wax duñ ci am xalaat. Sëñ Ahmadou Fall Jamañang borom kër ñang gi Tuubaa moo ko la ci sëriñ bi jege ko lool. Ku amoon baatin la, ku bokkoon alquran te bëri xam-xam la. Sëñ Tuubaa yónnee na ko ñaari yoon ne ko kaay tuub, kaay jébbalu. Mu ne ko lan laa doyee jébbalu te boo jëlee teg malaaka yi maa ngi koy dégg. Mu ne ko Ahmadou day dégg déyaale malaaka yi fekkee fañ koy defee moo ko dàq. Waaye daa amee ba daa am bés mu déggee jégandaam aalamul xabiir jaar daaru mar naan wàcc kër ñang timis fekk ko fa ñuy julli. Mu ne ko bisimilah Ahmadou jiitee. Sëñ Ahmadou Fall Jamañang taxaw ci kanam, ñu liqaa sëñ bi liqaa mu ne allahu akbar kabbar bismillahi rahmaani rahim daal di gas dara nekk ci ba Sëñ Tuubaa formaté na mémoire bu yàgg dara xamul. Mu dem dem mënta dem, mu ëlbati ko sukk ci kanamam ne ko Ahmadu li ne ci man yow rek yaa ko mën a dindee ci man, li ne ci man yow rek yaa ko mën a dindee ci man. Te sëñ Ahmadou Fall Jamañang moomu moo yoroon soxna Faat Ja moom sëriñ bi. Mu ne ko li ne ci man yow rek yaa ko mën a dindee ci man. Mu ne ko Ahmadou ndax ma fecceli ko ba mu fees dell wala ma dindi ko def ci lu ma sopp? Mu ne ko dindi ko Mbàkke def ci lu la neex. Sëñ Tuubaa dindi ko ba mu set solaat ko moom sëñ Ahmadou Fall Jamañang. Bokk na ci seex yi. Benn ba soxna Faat Ja toog na ba mu yàgg di ko natt ci sëriñ bi ne ko waaye yow ni nga bëggee julli dinaa fi laa kaamil bi ba su set te téeméeri làkk yi benn manqué. Waaw bu la Sëñ Tuubaa ne woon bàyyi julli nag nooy def? Mu ne ko du ma yem ci bàyyi julli, damay bàyyi julli ba bàyyi waale xool fenn lu ma fa réer leen dañ ma koy foral. Fas boobu lañ war a am ci Sëñ Tuubaa. Lu ñu yëg ne Sëñ Tuubaa loolu la bëgg nañu jaral suñu bakkan, lu ñu yëg ne moom la bañ nañu jaral suñu bakkan, bu ko suñu alal tamit fekkee, bu ko suñu alal fekkee. Bés bii ba su sëriñ bi la bu kenn dese dara murit saa yoo duggee ci liggéey sëñ boo jigee da ngaa war a waajaat. Ñun bés bu set dañoo war di miraas, waruñoo xaar dee ñu ñuy miraas.